Al zarfu zaraf, zarfaani ñaari zaraf la, zarfu zamanin sarafi jamono, wa zarfu makaanin ak sarafi béréb. Fa laylu guddi ga, wan nahaaru ak bëccëg ba, huma ñoom ñaar zarfa zamaani ñooy ñaari sarafi jamono. Fal jannatu àjjana, wan naaru ak sawara, naxoodu dana nu musloo billahi ci Yàlla, mina naari ci sawara, wa min mujibaati duxooli ak ci way waral dugg ga, fiiha ca moom, huma ñoom ñaar zarfal makaani ñooy ñaari sarafi barab. Fa kullu maa lépp loo xam ne àdd xaltaxoo dugal nga ko fi leeli ci guddi aw fi nahaari wala ci bëccëg, minal xayri ci aw yiw, fa yasubbaanihi danañu ko sotti laka ñeel la fil jannati ci àjjana, allati ja nga xam ne waida digeef na ko almuttaqoona way ragal ñu Yàlla, muddaxaran mbir muy lu ñu denc. Wa mina sharri bu dee ci ay daañu la ko sottil fi naari ci sawara, allati sawara wa nga xam ne waquuduha mattam ma la muy tàkki daal annaasu mooy nit ñi, wal xijaarat ak doj ya, kàllaa uyu uyu mooy moytu leen. Booy jàng naxu dañuy wax zarfu zamaan ak zarfu makaan, jublu ca bu dee zarfu zamaan waxtu wa nga xam ne ca la xew-xew ba xewe, bu dee zarfu makaan ñu jublu ci barab ba xew-xew ba xewe. Sëñ bi nag ni mu daan yeetee da ko daan jaare ci nu ne, mu daal di ne zaraf yaar la, zarfu zamaan ak zarfu makaan. Daal di ne guddeeg bëccëg lu ci nekk zarfu zamaan la, àjjana ak sawara lu ci nekk zarfu makaan la. Maanaam daa bëgg wax ne guddeeg bëccëg lu ci nekk ndab la loo xam ne jaam bi war na ci góorgóorlu di ca def lu man ci lu baax, ndax su delloo ca boroomam fekk ko fa, Yàlla faye ko ko ngërëmam ak àjjanaam. Guddeeg bëccëg dañ di ay ndab yoo xam ne boo leen feesalee ak yiw ñu fab loolee sotti la ko ca àjjana. Àjjana mooy barab ba nga xam ne fa la ñu koy denc. Mu ne nag na jaam bi moytu def safaan ba muy lu baaxut ci guddi mbaa ci bëccëg, ndax kat lu mu def ci guddi ak bëccëg ci safaan ba it dañ koy fab dencal ko foofee ci sawara, bu demee fekk ko fa. Sawara Alxuraan na ko faral tudde allati waquuduha annaasu wal xijaara, mooy sawara woo xam ne daal la cay tàkk yi jëf-jëfi mooy ay nit ak i doj. Moo tax mu teg ci kàllaa uyu, wattandiku leen, wattandiku leen lu yóbboo sawara. Kon boo tegee fee waxinu naxwu woowu naa zarfu zamaan zarfu makaan, jàppal ne sëñ bi daal nee na guddeeg bëccëg lu ci nekk ndab la, àjjana ak sawara lu ci nekk ab dencukaay la. Loo feesale ndab yi nag ñu seet fañ la koy dencal. Bu dee aw yiw ñu dencal la ko àjjana muy dencukaay ba, bu dee safaan ba it muy lu baaxut it ñu dencal la ko sawara mu lay nekk foofa. Waalam xamal aydan ba tey bi ànnal basara ci naka gisu bët yanzuru day xool ila mulkillaahi jëm ci nguurug Yàlla gu feeñ gi. Dañuy firee léeg-léeg al mulku nguur gu feeñ, firee al malakootu nguur gu nëbbu. Waxoote moom maa mooy la nga xam ne bay na sama it dunya nekk na diggante asamaani àdduna ila sara jëm suuf. Wal basiratu gis ci su xol tanzuru day xool ila malakootillahi jëm ci Nguurug Yàlla gu nëbbu ga. Wa huwa moom nag maa mooy la nga xam ne bay na samaa dunya nekk na diggante asamaani àdduna ilal xarsi ba ci aras al azimi aras mi aji màgg. Fal basaru al basar gis zahirun aji feeñ la li kulli basirin ñeel jëpp aji gis. Laa yaxtaaju du aajowoo ila tabyini jëm ci ak biral. Wal basiratu basira gis ci su xol xiya moom allati mooy la nga xam ne taxtaaju dana aajowoo ila tabyini jëm ci ak biral. Li anna laxaa ngir naka ñeel na ko xawaarida way gaar, maanaam ay mbir yu koy gaar yoo xam ne kal basari daa mel ne liy gaar gisu bët. Ka wuqooxi shay'in ni ki tàbbik dara yasiirin luy aji néew fiihaa ci moom xeen xusutey wàññiku fil xiina ci saasay saasa diyaauha leeram nga. Fal wuqooxu tàbbi ga huwa moom at tafakkuru mooy xalaat fil muharramaat ci yeñ araamal. Aha dana Yàlla nan doole musal allahu Yàlla minal jamihi ci mboolem yu araam yi. Mu ne sëñ bi nee na woon yow jaam bi na la wóor ne kat Yàlla dalaa defal gisub bët, defal la gisub xol. Gisub bët mooy xool nguuru Yàlla gu feeñ gi, nguuru Yàlla gu fés gi, te mooy li dox diggante suuf si nga nekk ak asamaan si gën a jege àdduna. Gis-gisu xol nag mooy xool nguuru Yàlla gu làqu ga, te mooy la dale ci asamaani àdduna ba ca arasu Yàlla gu màgg gu tedd ga. Mu ne gisu bët moom ñu bari xam nañ ko, mëtta jekki di leeral. Gis-gisu xol kay moo mat a wax ay mbiram, ndax ni nga xam ne moom la gis-gisu bët di gumbaaka fattu, ba tey nee na gis-gisu xol am na mbir yu koy gaar yoo xam ne mën nañ koo gumbaal, mën nañ koo fatt. Kon doomi aadama Yàlla may na ko gis-gisu xol boo xam ne bu ko sàmmee di gis nguurug Yàlla gu làqu gi, waaye nag lu fatt gis-gisu xol ba daa yomb, ndax mu ne lu ca dal lum néew néew te waru caa dal rek daldi wàññi ak leeram. Xalaat kese kese ci yu araam yi dañoo jëlale jëf lu araam, waaye nee na xalaat rek ci lu araam day mel ne day fatt gis-gisu xol ba daldi wàññi ak leeram. Kon nag rawaante na def ga lu araam. Kon daal xam na ne bu baax ne nit Yàlla dina ko di may gis-gisu xol, waaye nag nay moytu lu aay ci xalaat ak ci wax ak ci jëf, ndax lu mu xalaat ci lu aay mbaa mu wax ko mbaa mu def ko rek day wàññi leeru xol ba, mbaa sax mu far gumbaal xol ba. Waa alam xamal aydan ba tey bi ànd xan ci naka xan wa xalaa ak xalaa wa fii ak fii laxaa ñeel na leen maanin ay maanaa. Li ànd xan ngir naka xan li tajaawusu ñeel na ak jéggi, wa xalaa xalaa lil istilaa yi ñeel na ak kawe, maanaam féete kaw dara, wa fii fii li tadaaxul li ñeel na ak dugg ca biir. Wa sabru muñit xalaa salaasati aqsaamin nekk na ci ñetti xaaj. Asabru muñ xanil maasiyati walis ak moy, wa sabru ak muñ xala taaxati ci ak topp, wa sabru ak muñ fil balaay ci balaa. Naxoodu dana nu muslu billahi ci Yàlla minhu ci balaa. Fa saabiru aji muñ ja xanil maas ci walis moy ya fa ma'muurun ku ñu digal la, waaye mën ngaa dindi faa gi mel na ne jàng ma'muurun ku ñu digal la bi xadami duxoolihi ci ñàkk duggam nga fiihaa ca moy ya muddata xayaatihi diirub dundam. Wa saabiru aji muñ ja xala taaxaati ci topp Yàlla yi Li ci topp nag mooy fa bi xadami mufaaraqatihi minha tuula xumrihi ma'muurun, noonu la ñëwee ci téere bi. Fa ma'muurun ku ñu digal la bi xadami mufaaraqatihi ci ñàkk a teqalikoom nga minha ci ñoom tuula xumrihi diiru dundam nga. Wasaabiru aji muñ ja fil balaaya ci xeeti balaa yi ahaadana yàlla nan doole musal allahu yàlla minha ci ñoom. Fa ma'muurun ku ñu digal la bi xadami ixraajihi ci ñàkk génneem nga nafsahu boppam minha ci ñoom. Yantadiru muy néggandiku rek alfaraja wëññiku njàqare a teggi tiis minallaahi gu tukkee ci yàlla. Daa mel ne itam barab bi nga toll sëñ bi da ko waxoon ci wolof rek am ku ko tekki ci baat yi di baati arab. Kon ni ma jànge baat yi noonu la baat yi ñëwee fii. Mu ne sëñ bi nee na woon muñ ñetti xaaj la. Baatu sabara muñ na buñ dee seet ci wàllu naxu la koy jottali njëfteefam, maanaam araf woo koy jox la muy jëf ba mën koo jëf, ñetti araf la. Daañu wax sabara muñ na teg ca xan, daañu wax sabara muñ na teg ca xalaa, daañu wax sabara muñ na teg ca fii. Te mu ne nag yetti araf yooyu muy xan ak xalaa ak fii ni ñu wóotee ay maanaa day feeñ ci buñ àndeek baatu asabru muñ. Ndax buñ nee sabara muñ na teg ca xan, xan day firi ak jéggi ak sori ak dem bàyyi loola. Kon nag buñ nee sabara muñ na teg ca xan day dellu ci mooy, ak mooy jaam bi daa war a muñ ba sori ko faw, bañ koo jege, bañ koo geesu mukk mukk ci genn wet. Bu nee sabara muñ na teg ci xalaa, xalaa day firi ak féete kaw dara. Kon sabara muñ na bu ci xalaa toppee day dellu ci xeetu topp yàlla, mooy jaam bi daa war a muñ war faw ci kaw topp yàlla ga, bañ a wàcc mukk mukk, ne tegg ci kaw topp yàlla ga bañ a wàcc mukk mukk. Buñ nee sabara muñ na teg ca fii, fii moom li muy tekki ci maanaa mooy ci biir nangam. Ki boo nee fil bayti te firi ci biir néeba, fil masjidi ci biir jàkka ja. Mu ne nag kon asabru muñ buñ ca tegee fii tey dellu ci balaa, maanaam la yàlla nattoo jaam ba. Mu ne kon dañoo bëgg wax ne ab jaam bu ko yàlla nattoo teg ko tiis, teg ko nattu, daa war a nuur rek ci biir nattu boobee, xam ne yàllaa ko ko teg, bañ a saalit, bañ ñaa njortu ci yàlla boroomam, xanaa bàyyi yàlla rek ba yàlla baaxe ko teggil ko tiis woowee. Waaye daa war a jéem a muñ rek, nuur ca nattu ba, rafet njort ci yàlla boroomam ba ba ko yàllay teggi. Lu mel noonu dana ko wax ci barab yu bare bari. Asabru muñ, xan topp ca, ak xalaa topp ca, ak fii topp ca. Bu goonee ne muñ daal ñetti xaaj la. Jaam bi la ko yàlla aaye muy xeetu moy daa war a muñ sori ko faaw. Jaam bi la ko yàlla digal muy xeetu topp daa war a muñ sax ca faaw. Jaam bi nattu ba ko yàlla teg da caa war a nuur, bañ a dàcc, bañ a saalit. Bu rafetee muñ rek yàlla mën naa teggi tiis wa bañ ko koo tegaat ba noppi nag gërëm ko ca. Wa qaala aydan alxiibatu jëw wal kadibu ak fen mafsadataani ñaari yàqu-yàqu lañu, tamnaani yooyu danañu tere min tilaawatil qur'aan ci jàng al qur'aan Wa zikri ak tudd Yàlla. Wal xaraamu aj araam yam naxu day aaye ay yu xay yidu day jénge day tënke anil ibadati walis jaamu Yàlla. Wal xalaalu aji lew bila niyatin ci lu yéene yam naxu day tere min xalaawatil ibadati ci neexitu jaamu Yàlla. Innal abraara naka way baax ña la fi naayimi nekk nañ ci xéewal, wa innal fujjaara naka way saay-saay ña la fi jaxiimi nekk nañ ci sawara. Wala yejxala te lu def allahu Yàlla sabilan yoonu faagaagal lil kaafiriina ñe way weddi ña alal mu'miniina ci way gëm ña. Inil kaafiruuna déet way weddi ña illaa fi xuruurin dara ñuy nekk ci ak waru. In boobu ini dàq la, in bi firi déet. Ana man xinda zonni xabdi maa nga nekk fa njortal sama jaam bee ci man. Fal yazunna na jortu bee ci man macha lu ko soob. Mu ne sëñ bi nee na woon jëw ak fen day tax jaam bi du mën a jàng alquran, du mën a tudd Yàlla. Maanaam ab jaam war nay moytu mooy Yàlla, ndax cër bu moyee li ci ëpp du ca mën a defati lu baax mbaa def ci lu baax da koy jafe. Mu ne ab jaam bu dee jëw mbaa muy fen du mën a jàngati alquran, du mën a tuddati Yàlla lu may mu tuub dellu ci Yàlla. Mooy tax rek Yàlla may ko mën a dellu jàng alquran mbaa tudd Yàlla. Lépp lu araam rek nee na day dox diggante jaam bi ak jaamu Yàlla boroomam. Kon jaam bi war na moytu lépp lu araam, ndax lépp lu araam rek mën na koo yeew téye ko ba du mën a jëm ci lu Yàlla gërëm. Ba tey nee na boo amee lu lew sañ koo jëfandikoo day ca boole yéene, ni ki booy lekk yéene ca wér ak jàmm ba mën a jaamu Yàlla, booy naan noonu, booy wut lu lew jublu am lu lew rek ba mën a defal Yàlla, booy jotee ka ngay séel sax yéene ca njaboot gu baax gu barkeel gu taxaw ci yoonu Yàlla. Mu ne nag di jëfandikoo lu lew te doo ci boole yéene jooju day tax doo am neexitu jaamu Yàlla. Kon dana koy fàttali lu bare bari, nit mënta ñàkk lekk, mënta ñàkk naan ak sol ak fatoog yu demee noonu. Lu ci nekk nag mën na caa ànd ak yéene joo xam ne loolee nekkoon aaday kese day soppiku ak jaamu Yàlla, ñu fay ko ci tuyaaba. Mu daal di indi li Yàlla wax ci Alxuraan ne ñu baax ñi li fekk ña nga ci seen baax ga dañuy séentu sama àjjana, saay saay si li fekk ña nga ci caay caay ga dañuy séentu dugg sawara. Te man Yàlla kat duma bàyyi yéefar yi ñuy faagaagal jullit ñi. Man naa am nag ci ay jamono ma may leen ñu dal ci kaw jullit ñi sonal leen, waaye nag duma may yéefar yi ñuy faagaagal jullit ñi. Ba tey inil kaafiruuna illaa fi xuruur, ñi wedd Yàlla day ci waru rek lay nekk, te buñ taxawee ëllëg bis penc ci la ñuy gën a xamee ne ñu ngi woon ci ak waru. Mu mujjale la hadis ba ne woon man day sama jaam daa koy fekk ci la mu jort ci man, say boo nag lu ko soob rek mu jort ko ci man, bu jortee ci man lu baax lu baax la fi fekk, bu jortee ci man safaan ba it fekk fi safaan ba. Qit'atun li ab dog la, taqta'u boobu day dagg baynal muriidi diggante aji namm Yàlla wal mariidi ak aji fetteerlu. Dog boo xam ne ay bayit la, sëñ bi da ci leeral ni ñuy xàmmee kan mooy muriid ka namm Yàlla ak kan mooy mariid ay teerlu ànd ak seytaane.
Kon waaye Yàlla ak waaye seytaane, dog bi mooy wax nu ñu leen di xàmmee. Bismillahi irrahmani irrahim. Sallallahu ala sayidina Muhammadin wa sallam. Wasful muridi, melaw ab murid, tarkuhu moo di ak bàyyeem, al iraadata namm ga, li wacc ci man ngir jëmmi Yàlla mi nga xam ne yafaxalu dana def maa lépp loo xam ne araadahu namm na ko. Man lam yurid, koo xam ne nammut shay'an dara siwa mawlaahu ndare boroomam, yasil mu àgg laxoo jëm ci boroomam, wa awlaahu te mu méngale ko xayrahu yiwam wa. Daa xamle kan mooy murid. Mu ne murid mooy koo xam ne bëggul lu may ngërëmul Yàlla, namut dara dara lu may Yàlla. Ku bëggut wutut lu may Yàlla daal, kooku mooy murid. Te bu delluwul gannaaw, Yàlla dana ko àggale ci boppam, defal ko lépp lu yiwu àdduna ak alaxira. Fasluk na nga sóobu xalaa yaday murabbin ci ñaari loxo yi sëriñu tarbiya naasihin buy aji laabiire, yaquudu boobu day womate lil ilaahi jëm ca buur ba, lil ilaahi bi nawaasihi ci ay laabiire. Faman taallaqa ku jàppandu bi waasilin ci aji àgg, wasala mu àgg. Wa man taallaqa ku jàppandu bi xaksihi ci sofaanam, in fasala mu facc, maanaam du àgg daal. Mu ne nag dem ak sa bopp daa jafe, da ngay fekk sëriñ boo xam ne mën na laa mën a lekk sa boroom, nga sóobu ci ay loxoom jaayanteeg moom, mu labiré la, woomat la ba nga mëneeg sa boroom, am ngërëmal sa boroom. Mu ne waaye nag na nga fexe ba jàpp ci sëriñ boo xam ne àgg na, am na Yàlla. Ku mel noonu boo jàppee ci moom da nga àgg, waaye nag boo jàppee ci koo xam ne àggut du la mën a àggale. Faxaytuma amaraka foofi xam ne digal na la almurabbi sëriñub tarbiya, fam tasil toppal al amra ndigal la, tasil kon nga àgg li rabbi jëm ca buur ba. Waxay suma naxaaka fu mu la teree xan shay in walis dara, fala tamil bul jeng laxoo jëm ca loolee, wala taxfulan te bul sàggan an ridan walis ngërëm. Idi ngir al murabbi sëriñu tarbiya dëgg-dëgg laa yuridu du namm fil muridi ci taalibe ba ilal wusoola nga àgg ga, ilal wusoola naajiyen mbir mu ngi aji mucc minal maridi ci aji fettirlu ja muy seytaaneeg waayam. Mu ne sëriñu tarbiya dëgg-dëgg say boo rek lam la digal nga def ko, lam la tere nga bàyyi ko, ndax na la wóor ne Yàlla rek a tax mu ànd yow, bëgg laa teete ba nga mëneeg sa boroom. Kon nag lum la digal def ko, lum la tere bàyyi ko. Boo ko defee day da nga àgg ci sa boroom incha allah. Mu ne nag ndegam na ngay wut ngërëm, del moytu lépp lu lay xañ ngërëm. Bu jógee ne ngërëm laay wuti, del moytu lu lay xañ ngërëm loolee. Fa man dallaka koo xam ne tegtal na la xalaa xëyril ilaahi ci kudul buur bi, fa firra dawal minhu ci moom, innahu naka moom adallaka réeral na la. Wa man dallaka ku la tegtal xalal ilaahi ci buur bi, fa in xaalaftaxoo ndeem juyoo ngaak moom, fa tatma innu kon da nga dal lil mariidi jëm ci aji fetteerlu ja. Mu ne waaye Yàllaa fi nekk ak waaye seytaane. Ku lay wan lu bokkut ak Yàlla rek daw koo daw, dafa sànkute bëgg laa yóbbu ci ak cànkute. Sëriñ bu mat baa mat nag balay tegtal Yàlla sa boroom moom, fexeel ba bañ a jiyoog moom, ndax boo jiyoog moom rek Kon danga koo bàyyi dem ci saytaane. Ku nekkal mu'minan di aji gëm, wa musliman te aji jébbale sa bopp, wa muhsinan te aji rafetal. In rubta ndeem sàkku nga sayran dox li illaahi jëm ci buur bi, tuxsinaa kon nga rafetal. Laa tatruk bul bàyyi alxaqaida pas-pas ya as sunniyata yi ko jóg sunna, wala zimte na nga taqoo al ibadata jaamu ga al mardiyata ga di guñ gërëm. Wala takun te bul nekk multafitan di aji geestu li xëyri man jëm ci kudul ka nga xam ne loxoo ñeel na ko al ibaadu jaam ñi wal fihaalu ak jëf ya wa zamanu ak jamono. Mu ne boo bëggee nga ci sa boroom nag jàppal ci yett yi: al iman, al islaam, al ihsaan. Fexeel ba gëm Yàlla te wéye ay santaaneem ci kaw suuf te Yàlla kese kese tax. Al iman mooy gëm, al islaam mooy wéye santaan Yàlla ci kaw suuf, al ihsaan bi fi rafetal nag ba tey moo di tasawuf, moo di ak taalibe, mooy fexe ba Yàlla kese kese tax ngay jàpp ko bàyyi. Moo tax mu ne bul geesu ku may ki nga xam ne moo moom lépp, moo moom jaam ñi, moo moom seeni jëf, moo moom barab bu ne, moo moom jamono ju ne. Bul geesu ku may kooku, mooy bul def te jëmmi kooku taxut muy Yàlla. Yàlla kese na la tax di jàpp ko bàyyi. Yaa simuka dina la musal at tawxiidu tawxiid min kufrin ci ak kéefar xabu xagoog bon na. Wa tak fii kat na la fegal alxibaadatu jaamu Yàlla alfisqa caay-caay fa bux na nga tudd. Wa yaasimu dana musal al ihsaan rafetal xalbaka sa xol min riyaa in ci ngistal. Xaasihi yile yee ñoom alxisaanu ñoo di way rafet ya. Mu ne gëm Yàlla wéetal ko moom mënta ñàkk ci kuy dem ci Yàlla, ndax ku amut tawxiid daldi weddi. Kon tawxiid te mooy gëm Yàlla bu wér, bañ ko bool dara mënta ñàkk. Al islaam itam te mooy wéye santaane yi mënta ñàkk, ndax ku ko defut daal doon kàccoor. Kàccoor mooy kuy mooy ci ay cëram. Kon al islaam wéye ndigal mënta ñàkk. Al ihsaan ba tey nee mooy tax nga mucc ci ngistal, mooy tax nga mucc ci def mbaa wax te Yàlla taxut. Kon muy wax muy jëf ak lu mën doon balaa baax rek Yàlla kese kese tax. Kon al ihsaan rafetal muy jàpp ngir Yàlla kese ak bàyyi ngir Yàlla kese mooy ñetteel bi mënta ñàkk. Ne kon kuy dem ci Yàlla rek na tax ko yett yi al iman, al islam, al ihsaan. Yooyu nag moom lay faral di baamoo ko baamuwaat, di ko tombaka, di wax wax yi ñuy xeetale xeetale, di leeral lool, di ci indi ay misaal yu bare bari ci saa yu nekk ci niñ koy gisee ci kanam. Wa kullu man képp koo xam ne daxaa woote na li rabbihi jëm ci boroomam bila sabilihi ci ludul aw yoonam, fa innahu naka kookee lañ yuqbala deefu ko nangu. Mu ne ku wax ne Yàlla lay wooteel dangay aw ci yoon wa, waaye ku ne Yàlla lay wooteel te awoo ci yoon wa doo àgg, doo àggale. Wa man ahsanu qawlan mimman daa ila llahi wa amila salihan wa qaala innani min al muslimin. Kon ku ne Yàlla lay wooteel day sax ci yett yi nga xam ne ñooy yoon wa, te moo di al iman, al islam, al ihsaan, sax ca bu wér nag te di ca woote. Dane woon dog bi da ci ràññale bañ mën a xàmmee kan mooy Murid aji namm Yàlla ak marid aji fetteerlu. Wa kullu man daxaa li rabbihi bila sabilihi nag, képp koo xam ne dana Yàllay wooteel te awul ci yoon wa, kooku marid la, maanaam seytaane la, waaye seytaane la, ku ko topp rek mu sànku sànkaale ko. Xëka jàppal tihil xit xat bi le dog, yaa muridu yow ak taalibe, yanhu kon dana jublu al maridu aji fetteerlu ja li xëyri durrika ñeel ludul sa lor. Mu ne yow taalibe bi, jàppal li ma wax ci dog bii bu baax, boo ko jàppee te jëfe ko, kon seytaan du la mën a yàqal, du la mën a lor. Alhamdu xeeti cant yépp lillahi aji la ñeel Yàlla, wa sallaate Yàlla ndol tedd nga salmatan faw musalliman mbir muy aji dolli wóolu ala nabi ci yonante bi Ahmada te moo di Ahmad, wa alihi ak ñoñam, wa sahbi ak ay saxaabaam, wa taabixiina ak way toppiña, maa saaqa li feek jiital na rabbuna sunu boroom allah ay na kañu rëbbu li siwaana jëm ci kudul nun. Dafa àggalee dog bi ci dellu sant Yàlla, julliwaat ci yonante bi, mu ne sunu boroom li fekk nga xam ne yaa ngi dàq seytaane mu jëm feneen ba jëm ci nun, li fekk yaa ngi def loolu te moom ngay def, Yàlla na nga saxal teraanga ak jàmm ci yonante bi ak mbokkam yaag saxaabaam yaag ña toppoon ci ñoom tey jéem a rafetal. Mu daaneele nag subhaan rabbika ni mu ko baaxoo daaneele ay mbindam yu bare bare. Tam biixun li ak yeete la. Wa man araada ku bëgg alqurba jege min rabbil waraa ci buurub mbindeef yi, fal yatlu ban nay sàkku cheikhan ab sëriñ, wa yatlu te muy jàng asuwara saari alquraan yi. Innam tisaala amri cheikhin naka topp ndigalal ab sëriñ aarifin bu di aj xam Yàlla, yufdi dana àggale al murida aj namm ji Yàlla li zawil maarifi jëm ci waroom xam-xam ya. Summa tilaawatul kitaabi topp jàng alquraan tanfa'u day jëriñ taaliyahoo aji jàngam ja, wa tarfa'u tem koy yëkkati lil jinaani mu jëm ci àjjana ya. Mboolem yax yi ñu gis yépp day def yan fa'u ak yar fa'u. Loolu nag mën na am ci kaw boo taawilee yenn taawil yi ci naxwu, li ñu wax naa mudaaf ilayhi day fàggul mudaaf ak ngóoral, mën naa tax ñu jàng yan fa'u ak yar fa'u. Waaye daal ci zahir moom li gën a fés mooy nga jàng tan fa'u ak tar fa'u. Sëñ bi dane lii moom juróomi bayit la, da ci yeete. Li mu ci bëgg a xamle mooy ku bëgg a jege Yàlla boroomam na jàpp ci yaar yi, mooy wut sëriñ boo xam ne am na Yàlla te mën a yóbboo ci Yàlla mu jaare ci moom, muy benn. La ci topp nag mooy di bari la jàng alquran. Kon yaar yi moom am sëriñ boo xam ne daal am na Yàlla te mën a teete ab jaam ba mu am Yàlla, ak nag bari la jàng alquran. Yaar nee na ku bëgg a jege boroomam na jàpp yaar yooyu, ndax ne sëriñ boo xam ne am na Yàlla day àggale taalibe bi ci Yàlla, mu amee daraja yi gaay Yàlla yu baax yaa baax. Li ab jaam bëgg te mooy saxoo jariñu ak dem àjjana, jàng alquran Bokk na ci yi koy maye. Mu ne jàngal Alquran day taxa jariñu, day taxa dem àjjana. Te ab jaam nag loolu rek la bëgg. Sax di jàngal Alquran, nañ taamoo ko nag a jànge te bàyyi ku ko def da nga jariñu faaw, te Alquran ja moo lay yëkkati di la yëkkati ba àjjana. Innal maarifa naka xam-xam ya kunoosun ay koom lañu, tabaxaa yi danañu des. Maxa zawi yi ànd ak ñoñam. Wal ilaahu te buur bi ab xaa moo gën a des. Nga xoolaat baatub maxa zawihi boobu, bu fekkoon ne daa dellu ci almaxaarifa kon maxa zawiha mooy gën a yell, waaye daa mel yax yépp itam noonu lañ ko def maxa zawihi. Bu delloo ci Yàlla nag muy maxa zawihi moom du am lënt, waaye bu delloo ci almaxaarifa moom maxa zawiha mooy gën a yell. Duumoo na ngeen sax xalam ci saali amri rabbi ci topp ndigalul buur bi, bi amri cheikhin ci diglek ab sëriñ, waa silin bu di aji àgg, mu rabbin bi aji tarbiya. Wasalaam. Mu ne xam Yàlla ak am Yàlla yemowut ak dara dara dara, ndax xam Yàlla ak am Yàlla rek mooy koom mu dul jeex. Nit nga xamee ne Yàlla ci boppam du jeex, xam ko am ko it moo dàq lépp te it du jeex mukk mukk. Kon nag lay maye loolu muy ànd ak sëriñ boo xam ne àgg na te mën a àggale, te taxaw te mën nag ci lu mu la digal nga def ko, lu mu la tere nga bàyyi ko. Ne kon sax leen ci noonu ndax ngeen xam Yàlla am Yàlla. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Tajribun lii ak nattu la, maanaam ak seet la, xëy na mu jublu xalimaam. Wa taqribun tey ak jegeñal, ilal mujibi jëm ci Yàlla mi aji wuyoo, alqaribi mi aji jege. Mel ne mu ne day seet xalimaam ak daaxam te bind ci nag bayit yi nga xam ne day àggale ci Yàlla, di jegeñal taalibe bi boroomam, bu fekkee ne li mu ci digle ci bayit yi taalibe bi topp na ko ni mu ko waxee. Waa ji na nga jàkkaarloog jinaana rabbika àjjanay sa borom ba, alkarimi bi aji tedd, dil juudi kay borom tab ga, wa tafdili ak gënal ga, wa takrimi ak teral ga, bil imtisaali ca topp ga, al moojibit taskiini gi aji waral ak dalal ba ak dëkkal ci àjjana. Maxajitinaa bin ànd ak moytu, tax ba kon nga xejj mbaa tux ba kon def na xejjal bit tamkiini ci ak darajaal. Wa qaddim te na ngay jiital at tawbata tuub ga min maasin ci ay moy. Wala tuxibba te bul sopp mufdiyan aji àggale lihaasin jëm ci aji moy. Mu ne àjjana day yombut, da ngay waaxu jëm ca ne ko dann rek te taqoo yett yii. Benn ba mooy moytu lépp lu Yàlla tere. Ñaareel ba mooy di jéem a topp la mu digle kem sa kàttan. Ñetteel ba mooy saxoo tuub lépp luy xeetu mooy. Te nag képp koo gis muy mooy Yàlla nanga ko bañ ngir mooy googee muy moy. Bul bëgg mukk mukk kuy moy mbaa ku la mën a yóbbu ci moy. Mawaadixul mataabi béréb bi tuub nag qalbun mooy xol, wa lisaan ak làmmiñ, wa badan ak yaram. Tatxiiru zi laabal yii yoonti day joxe Alxisaana way rafet ya. Fa tahir na ngay laabal alqalba xol ba bi nadaamati ci réccu ga bila taxarurin ci lut ak waru. Wa kunta nga nekk muqbilan di aji dëgmal lil xal yi ñeel aji kawe ji. Wa tahir te ngay laabal al lisaan làmmiñ wa bistigfaarin ci ak jéggulu li xawfi rabbin ngir ragal ab buur maalikin bi aji moom xafaarin ku di ab jéggalekat. Wa tahir te ngay laabal albadana yaram ba bil iqlaahi ci buddiku ga, maanaam ci bàyyi mooy ga. Fa tawbu tuub laa yazaalu du deñ te musta deñ bil xallaahi di buddikatub lépp lu bon. Xalaxa buddina xallaa ab buddikat ab dindikat ba mu set daal. Mu ne tuub nag boo ko bëggee def xamal ne xol bi am na ci wàll, làmmiñ wi am ci wàll, la des ci yaram wa itam am cag wàll. Xol bi ne li wàllam ci tuub mooy xol bi rëccu te dogu ci bañ a dellooti mukk mukk ci loolu nga xam ne lu neexul Yàlla la. Làmmiñ nag lay wàllam ci tuub ga mooy bari la jéggulu, astaxfirullah, rabbi xfir lii, rabbi tub xale ya, di bari la tudd ak jéggulu te Yàlla rek tax. Loolu mooy wàllu làmmiñ. La des nag ci cër yi mooy mboolem cër yi ci des nag seenu tuub mooy daldi bàyyi mooy ga, ndegam cër yi dañoo nekkoon ci mooy. Ndax bu nekkee ci mooy ba noppi bàyyiwu ko naa damay tuub, day mel ne kon day reetaan Yàlla. Kon cër yi moom seenu tuub mooy bu fekkee ñu ngi woon ci mooy ñu daldi bàyyi mooy ga fa saasee saasa. Te nag muy wattandiku fu man di tollu delluwaat ci mooy googee mbaa ca geneen, ndax cër yi ñooy mooy. Sàmm nag kon cër yi bañ a dellooti mukk mukk ci lu neexul Yàlla. Loolu mooy wàllu cër yi ca tuub ga. Tuub nag nee na mat naa fonk, ndax ku ko def te sellal ko day mel ne mës laa jaar ci jàdd. Attaibu min ad-dambi kaman laa damba la. Wa wattin na nga dëkkal alqalba xol ba, wa wattin te nga dëkkal al lisaana làmmiñ wa, wa wattin te nga dëkkal albadana yaram wa. Tadfar kon nga tuufu xisaanin ci way rafet. Tawxiidu rabbina wéetaluk sunu boroom, wa niyatul xuyóori ak yéene yiw ya. Watanu qalbika mooy dëkkub sa xol bi xóotin ànd akub dund fi duyóori ci kër ya. Wa watanu lisaani dëkkub làmmiñ dikrullaahi mooy tudd Yàlla. Wa qawlu xayrin te waxu yiw xóotuhoo moo di ab dundam, wallaahi waat naa ko ci Yàlla. Wa watanul jasadi dëkkub yaram fi'lu waajibin mooy def aji war, wa fi'lu mandoobin ak def lu ñu sopp bi xayri xaajibin ci lu jenn aji yiir. Wa xóotuhoo ci dundam ba al mubaaxu mooy lañu daganal. Din nasihatu bile laabiire xaadaxaa womat na ko lii jëm ci man, man Yàlla mi nga xam ne xaada womat na lii ñeel ma alfasihata làmmiñu arab wu rafet wa, wala làmmiñu alquran wu rafet wa. Dénkaane bu mel nii weesoon na ko ci gannaaw, dana koy faral wax di wax ne nit xol la ak làmmiñ ak la des ci yaram wa muy cër yi ca des. Te mu ne yett yi ku ci nekk am na fu ñu ko war a dëkkal muy ab dëkkam ak lu mu fi war di dunde. Bu dee xol bi ab dëkkuwaayam mooy wéetal Yàlla boroomam muy tawxiid. Ab dundam nag mooy sax ci yéene lu baax. Kon xol moom sax ci wéetal Yàlla moo war a nekk dëkkuwaayam, di yéene aw yiw nag moo war a nekk ab dundam. Làmmiñ itam ab dëkkuwaayam mooy Tudd Yàlla, saxoo tudd Yàlla, ab dundam mooy wax lu baax mbaa mu noppi. Kon làmmiñ tudd Yàlla mooy ab dëkkam, sax ci wax aw yiw mooy ab dundam. La des nag ci cër yi te mooy yaram wi, fa mu war a dëkk mooy def waajib ak mandóob. Waajib mooy la Yàlla waral ci moom, mandóob mooy la Yàlla sopp te waralu ko. Kon yaram wi moom muy cër yi, fa mu war a dëkk rek mooy la Yàlla bëgg, moo xam day lu mu waral, moo xam day lu mu sopp. La mu war a dunde nag moom yaram wi mooy la Yàlla daganal, ndax ab jullit seen ti jëfandikoo lu may lu dagan, seen ti jëfandikoo lu araam mbaa lu ñu sib. Kon yaram wi na sax ci la Yàlla bëgg, muy ab dëkkuwaayam, muy dunde nag lu lew lu dagan, ndax mën a def la Yàlla bëgg. Mu ne nag wax ju am njëriñ ji, Yàlla mi ma jox alquran, jox ma làmmiñu arab, Yàlla moomu moo ma jox xam-xam bu am njëriñ bii, wax ju am njëriñ ji ma bind ko fii. Waa ji na nga jàkkaarloog jinaana man àjjanay Yàlla mi nga xam ne yajoodu dana tabe bil xikami ci ay xikam, bi haasi yi ci yile taalu kon nga kawe la dallaahi fa Yàlla alxakami mi aji àtte. Mu ne boo bëggee dem àjjana da ngay jàpp ci lii ma wax, sa xol dëkkal ko ci wéetal Yàlla, di ko dundale yéene aw yiw.